Sénégalais yi gis ko mun na xari leen, ñu koy jooy guddi ak bëccëg, mënuñu ci dara. Te buñ te bu te am na nu mu doon demee, bu ñu wàccoon si tali bi, kon tey du demee nii.
D'accord. Alors ñu ñëw ci président Habib Sy, vu que li ñu ko gis c'est très rare, ndax ñu ngi doon laajte ndax dafay rangé wu ci Diomaye wala dafay des di nekk candidat ba léegi.
Xam nga, loolu lépp président Habib Sy joxe na ci ay leeral. Président Habib Sy dafa nekk nit bu am sincérité, yore parti, bokk ci plateforme yi nga xam ñoom ñooy xeex pour la restauration de notre démocratie. Boobu ba tey mu nekk ci, nekk nit boo xamante ne le président Ousmane Sonko dafa am confiance ci moom, yaakaar ko, wóolu ko, doyloo ko, dem ba yëkkati ay député am jox ko ñu parrainé ko. Loolu ku la ko defal amatoo fayam. Waaw, léegi ñoom ñaar seen diggante, Sénégal yëpp teg nañ seen bët. Position yi mu jël ci Diomaye, bés jot nga gis siège Diomaye président, Habib Sy taxaw fa, président dafa ay réunion, taxaw fa point de presse, joxe xalaatam ci réew mi. Kon loolu question la boo xam ne ni Habib Sy répondre na ci bu yàgg, waaw.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, di joxewaat rendez-vous.
Yaa ngi xëccoo mairie bu Linguère.
Waaw, yooyu bàyyil ma yegg ci.
Merci beaucoup. Gars yaa ngi noonu, waa aar suñu élection, libéré Moussa Diop. Kay taxaw leen ni, voilà.
Omar Gaye doo kii wax, après kii wax, après kii wax, mu jeex.
D'accord. Alors ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Ngeen ñëwoon ci marche aar suñu élection, waaye gis nañu itam leneen lu ngeen indi, moom mooy libéré le président Moussa Diop.
Xam nga, élection buñ koy wax mooy élection inclusive, mooy ñëpp bokk. Te ñun it dañoo bokkoon ci candidat yi nga xamante ni dañ leen laissé en rade. Tout simplement, administration Sénégal moo waroon defar liggéeyam. Ñu bind ko ci suñu requête, jox ko Conseil constitutionnel, xooluñu sax li ñu bind, ñu rejeté ñu d'office. Ndax le président Maître Moussa Diop, ñëpp xam nañ ni c'est un détenu politique, ndax daf fi joxe ay information yoo xam ni dafa concerné ay armes ak présence de diamant fii ci Sénégal bi nga xamante ni boobu ba léegi man déggaguma ku ko weddi. Ñu jël ko détenir ko arbitrairement fële ca Rebeuss. Ñu gis ni loolu du yoon, parce que lui c'est un avocat basé non seulement au niveau du Sénégal ci cabinet Boubacar Wade, ba pare nekk ci barreau bu Paris, muy avocat. Avocat boo koy jàpp dafa am ay normes yoo war a jaar, parce que Sénégal dëkku yoon la. Mais on a vu que ni dañoo bafoué ay yoonam, salfaañe ko, jox ko benn procureur noonu, mu jël ko rek jox ko juge bi, mu def ko mandat de dépôt sans pour autant déglu ko. Donc ci ressource naturelle réew mi, ku ci wax yëkkati ci kaddu, nit ñi dañ la war a bàyyee xel, déglu la. Donc bu aar sunu élection ñëwee def lu am solo lii, ñun dañ ciy ñëw bokk wane ci sunu ay participation. Ñun Sénégal jàmm lañ fi bëgg. Biñ ñu bàyyee tey ñu marche pacifiquement, kenn gisul grenade, kenn gisul taal, kenn gisul toj, te mbooloo mi fi am nii kenn mënu ko woon contenir, mais si discipline lañ ko def. Sénégal ñëpp xam nañ ni dëkku dialogue la, mais ki ñu jàkkaarloo muy président Macky Sall dialogul, dialogul ko ni ko ñëpp nañ ko wax, dialogul. Moom su ko intéressé, bu nekkee ci position de faiblesse mu jël ne ñëw leen, bu nekkee ci position de force mu jaay ñu ko ba mu mat sëkk. Donc ñun àndu gor ñi ñi ngi demander libération maître Moussa Diop le plus rapidement possible. Je vous remercie.
Sans condition.
Merci, jërëjëf, jërëjëf. Ñu yeggali jël gars yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon fii. Salaamaaleykum kilifa gi.
Waaw, ñu ngi lay siyaar.
Waaye nag faw itam nga wax ak askan wi, ndax nag aar suñu élection ñoo doon woote manifeste, marche plutôt. Gis nga nit ñi bari nañu, waaye dara débordé wul. Looy wax ci loolu?
Waaw, nii moo gën, parce que yaakaar naa ne tey li fi teew ci am mbooloo, man sax gisuma policier, gis naa seen oto yi rek. Donc tey bu fekkoon dañu bëgg a aaye manifestation bi, dinañ sonal nit ñi, sonal sax dëkkandoo yi fi nekk, sonal policier yi. Donc jàpp naa ne démocratie, gis nga lu mu rëdd rek moo gën a rafet. Bu xoolee askan wi ba ne buñ bëggee def marche, bàyyi leen ñu marche, dafay fekk xam na ne loolu mooy li gën a rafet. Soo ñëwee ne da nga koy jalgate rek, mooy da ngay def li gën a ñaaw, mooy mën nga rey nit, mën nga gaañ nit, mën nga sax def lu bari loo xamante ne ni maanaam jaru ko woon. Nañ topp régal démocratie rek. Askan wu toll nii ay responsable buñ taxawee xool ba xam ne ñoom bëggu ñoo dem xëy liggéey yi, bëggu ñoo dem ngénte, dañu bëgg a taxaw fii ñu def seen marche, am lu ñu wane ci seen réew. Ku taxaw ne leen doo leen ko fi defee rek, yaa ngi leen di tooñ. Donc kon maa ngi wax kilifa yi, liñ def nii tey nañ ko continuer, voilà.
Noo gisee décision Conseil constitutionnel?
Waaw, baax rek ak rafet, parce que loolu la loi bi wax. Te donc jàpp naa ne député yi bi ñu leen waxee ñëw leen ngeen wate loo xam ne danañ mën a dissoudre assemblée, ñoom ñëpp a lànk. Mosuma gis député yi Macky Sall yi lànkal Macky Sall, mais jour boobu dañ ko nangu, dañ ko lànkal. Mais bi Macky Sall ne wate leen luy dissoudre démocratie Sénégal, ñoom dañoo nangu wate ko. Donc mooy wane ne Sénégal moom bopp sa bopp gi, il faut ñu nekk ay patriote. Balaa ngay xool sa intérêt, nga xool intérêt réew mi.
Parce que député yi bu amee benn loi bu ñu waroon a bañ mooy bi ñu leen doon wateloo keroog. Mais bu amoon loi bu ñu waroon a nangu keroog bi ñu leen Macky ne kaay ma dissoudre leen, dañoo bañ. Te pourtant lii ñu wate keroog dañoo bëggoon a dissoudre démocratie Sénégal, conseil constitutionnel ne leen du ci dal. Waaw, ça dépend. Xam nga dialogue moom yaakaar naa ne soxlaatuñ. Ñun li ñu soxla mooy ay élection. Président Macky Sall nag li moo ëpp ay conseil ci réew mi, ëpp ay ministre ci réew mi. Su fekkee moom amul capacité xool date bi Sénégal baax pour ñu mën cee dem élection, kon war nañoo xam ne ñun c'est pas l'appel mu ñuy jiite pendant 12 ans quoi. Waaw, man bu bëggee sax ma jàppal ko date bi, mën naa ko message ne ko date bi baax na waaw.
Mame Birame, Front pour la défense de la démocratie. Alors gis nañ seen teewaay yéen itam ci marche bi nga xam ne aar suñu élection def nañu ko. Avant sax ñu ñëw ci loolu, front bi fu mu toll?
Waaw, comme ni nga ko gisee rek, à chaque fois que la démocratie est menacée, ay citoyens war nañu jóg taxaw. Loolu moo ñu dugaloon effectivement ci xeex boobu, te tey la gën a nekk d'actualité, puisque comme ni ko sénégalais yëpp mën a xamee, président Macky Sall dafa def sortie boo xamante ne nii lu mu ca wax mun nañu ko méngale ab coup d'état. Te loolu su amee, yaakaaruma ne affaire politiciens yi la tout simplement, parce que li mu annulé mooy loo xamante ne nii boo daanaka fête de la démocratie lañ koy tuddee, parce que jàpp nañu ne moment la boo xamante ni sénégalais yi wala citoyens yu mu mënti doon dañoo war a feetu dem ci ay élection, tànn ki nga xamante ne nii moo leen doy, ñu votel ko en toute souveraineté. Loolu nag la ñu Macky Sall xañoon ba tax citoyens yëpp jóg. Boo gisee tey mobilisation bi fii, nga xam ne ñaari message yi ñuy wax, benn bi d'abord li Macky Sall def neexuñu, beneen bi nag gaaw organiser élection le plus rapidement possible. Li ci Cheikh Bara wax leer na. Président Macky Sall fi ñu toll nii, yaakaar naa benn mission la desel Sénégalais yi, mooy choisir na datu élection tout simplement. Organisation sax, comment dire, boo xamante ni mucc na ayib, xaaruñu ko ci moom. Li ñuy xaar rek mooy na organiser élection yoo xamante ni dina mën a permettre sénégalais yi ñu dem en toute souveraineté. Ni président Macky Sall daf ko violé. Yow nag boo demee ba ñu ne la yow yaay gardien ab mbir.
Ñun amatuñu soxla bu réew mi bëggee, amatuñu soxla. Yàlla nañu Yàlla dimbale rek ba nga xam ne ñu def lépp ci jàmm dans de bonnes conditions.
Yaay nga xale yi nga gis démb ñu génn ca Rebeuss, te ku ci génn rek day jàpp ne tey la gën a résistance bi gën a taxaw. Noo gisee loolu, yaay booy?
Waaw, c'est une fierté. Loolu dafa wane rek ne engagement dafa am. Man ba ñuy génn Rebeuss, maa ngi fii ci prison jigéen ñi, camp pénal. On était là ba 22 heures. Ñuy ñaan rek maman Abi Dia ñu bàyyi ko mu génn, ndax démb jotul woon na dem, ñu ne papier yee yegg seegul. Ñu maam Mati Sarr ñaa ñuy ñaan daal ñu diligenté papier yi mu yegg si ci jàmm de lundi à la première heure ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Mais les gens là qui sont dans les prisons, foofu du seen place. Te je crois que le président l'a compris. Ñu ngi ko ciy remercier nag, na gën a góorgóorlu, na gën a gaawal affaire bi, ñëpp génn daal ñibbi, ndax vraiment leur place c'est pas là-bas. Waaw, kontaan ci ñëpp génn. Man 22 heures laa fi jóge di accompagner ñiy génn. Donc dañuy ñaan Yàlla rek mu continuer, Yàlla Yàlla def jàmm.
Jërëjëf mère Aïda, ñu ngi koy gërëm bu baax. Continuer jël ay réaction ba tey ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw fii nga xam ne moom moo ci marché bi. Gis nga coalition Déthié Fall moom moo nekk noonu di dem, gis nga leen noonu. Waa aar suñu élection nag ñoo doon amal li nga xam ne moom mooy marche. Gis nga police ñëwoon na encadré li nga xam ne moom mooy marche bi. Ñu yegg li ba tey xool ndax amul anamu. Lamine, tu viens s'il te plaît. Kay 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 kay. Waaw, mais borom drapeau bi kay.